Wax ne Moussa, lii mu def nii tey, ñëpp la ko defal. Moussa, lii mu def nii tey, boppam la ko def. Lii ko amul fit dëgg doo ko mun a def, parce que dafa waxaan masa wax ne moom président de la République la gëm, moom APR la bokk, moom coalition Benn Bokk Yaakaar la bokk. Famille nag, ku ci nekk bu la neexee am nga droit mer, am nga droit gis lu la naqari nga wax ko, mais doo jëg mukk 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 ne da ngay changer tur wala da ngay changer sant ndaxte da ngaa mer. Et Moussa loolu la def, waxtaan na ak ñu mu war a waxtaanal. Et yaakaar naa ne sa message, yow si sa bopp xam nga ne président dégg na ko te dina ko faj incha Allah. Wax na ne mu ngi nuyu ñëpp, mu ngi sant ñëpp. Xam naa ne bu soobee Yàlla loolu nga doon laaj dina ko def, ndaxte comme mu ngi koy defal ñeneen ñi, munu ko bañal lu nga xam ne nii ci njabootam la bokk. Te yaakaar naa ne du yàgg incha Allah yéen ñaar di ngeen toog, ngeen jàkkaarloo, nga réaffirmer waat ko sa ancrage si APR, nga réaffirmer waat ko sa ancrage si Benno Bokk Yaakaar plutôt. Et yaakaar naa ne loolu ñëpp ñu ngi koy saluer. Kon ñu ngi gërëm ñëpp.
Man li tax ma invité ko tey mu toog fii, parce que bi nga xamee ni toog na ñun ñëpp 4 weer yi, dafa taal otoom ñëw sama kër. Avant mu fii ñëw, yónnee na ay nit ñu ñëw fekk si ma, waxtaan ak man, wax ma li nga xam ne moom mooy yéeneem, wax ma bëgg-bëggam, waxaan ñu delloo ñu suñ cër ak suñ place, parce que nag nit ki amul lu dul boppam. Bi ngeen lu amee, ñu waxtaan ak moom, tënk ay wax lañ tënk, mu jottali ko président Macky Sall. Président Macky Sall demandé ñu à ce que ñu wàccaat ci terrain bi. Dégg na suñu doléance, dégg na suñu revendication, pour que ëllëg si biir duñ jógee ci lii mën a jublu nag ci waat Aprodel, parce que am na liggéey boo xam ne liggéey nañ ko te war na nag ñu delloo ñu njukkal. Ñun masuñoo laaj président ay poste responsabilité, masuñu ko laaj ay investiture, masuñu ko laaj dañoo bëgg a dugal ñu fenn, masuñu ko chantage, mais dañoo réclamer suñu droit. Droit bi nekkul mooy droit de reconnaissance, muy que président de la République xam ne ñun ci njabootam lañ bokk, xam ne ay rakam lañ, xam ne sonn nañ pour moom guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, lu nekk dañ nañ ko pour parti bi ci sunu dool du ko fekkee. Wax dëgg, ku nekk xam na ni ah man de defe naa démb ak bërki démb nit ñi fekkee nañ ma fi. Xam na ni parti bi élection bu mas a dem, sama dërëm ak sama fiftin laa si mas a yóbbu pour jàppale ko. Masuma sonal responsable, masuma laaj kenn dara. Damaa jël sama alal, jël sama doole, jël samay nit, jël sama engagement, jël sama énergie, jël sama xam-xam dugal ci. Bu Yàlla defee nag, bu Yàlla defee ñu gis ni ñun kat dañoo sàggane, sàggane googu ñuy sàggane, ñu ne kat nañ toog ne teg, ndax ku ne tekk we tekk wan la yoon. Yaakaar naa ne bi ñu toogee tamit ñoom, comme ni ma ko waxee, Pape Demba Bitèye bi mu ñëwee ñu waxtaan maak moom, mu jottale sunu revendication ak sunu mer ak sunu li ñu naqari président de la République, jox nañu ndigal pour que ñu commencé liggéey bi, te li ñu naqari dana faju. Te loolu tamit yaakaar naa ni dumaa ko remercier ci kanamu nit ñi, leeral ko askan bi, leeral ko population yi, wax ko ci ricochet ne danañ ko jàppale ci lii nga xam ne tey moom la ko président jiital tête de liste ci biir commune bi, téye ko ànd ak moom ba li nga xam ne moom mooy résultat yi mu bëgg ñu am ko, muy victoire éclatante au soir du 31 juillet. Mais nañ jàpp tamit ni du ñu toog fi mukk te waxuñu ni bépp responsable bu nekk ci parti bi sonn na ci. Xëy na Pape Demba Bitèye nag, li tax ñu ne mention spéciale, moom mooy moo taal otoom fekk ma sama kër, moo taal otoom fekk ñu sama kër waxtaan ak man. Moo tax ma ni jar naa sant, gërëm ko, leeral ko nit ñi. Waaye nag am na responsable yoo xam ni avant ñuy ñëw.